Damay wax itam ni àdduna bi ni muy doxe, li ngay dégg ci àdduna bi ci faits divers yi, dangay sentir ni jigéen ñi amatuñu sécurité. Jigéen ñi laa wax, amatuñu sécurité. Li ëpp ci jigéen ñi ci insécurité lañu nekk. Moo tax li ñu bëgg a waxtaane mooy naka la ñuy def ba jigéen ñi am sécurité. Ndax su ma nee jigéen ñi, suñu yaay ñu ngi ci, suñuy soxna ñu ngi ci, suñuy sœur ñu ngi ci, suñuy bàjjen ñu ngi ci, suñuy maam ñu ngi ci, suñuy tànt ñu ngi ci. Jigéen ñi dañu soxla sécurité. May fàttali itam ni man mii di wax duma donneur de leçon, aw ma benn leçon bu may jox kenn. Dañuy alerter rek tey partager ak nit ñi suñuy analyse ak suñuy conseil. Ma baamtuwaat ni sooy déglu liy xew ci dëkk bi, jigéen ñi nekkatuñ ci sécurité, ci ñiñ ko sañ a wax. Waaye ci gàttal, jigéen pour mu nekk ci sécurité, ñun ñëpp dañu war a xam ni Yàlla subhanahu wa taala moo dàq sécuriser ñëpp. Waaw, Yàlla ku mu sécuriser rek nga am sécurité. Waaye Yàlla subhanahu wa taala pour mu sécuriser la, du wàcc ci kaw suuf di la topp foo jëm mu jëm fa. Yàlla subhanahu wa taala sécurité am dafa am benn périmètre de sécurité bu mu lay tracel boo xam ni waroo ko génn. Soo fa yemee rek am sécurité. Périmètre de sécurité boobu yow waroo ko génn, waroo bàyyi leneen di fa dugg. May wax ni sécurité jigéen dafa aju ci ñaar. Bi ci njëkk moom ku jigéen ki la concerné, beneen bi ñun ñi nga xam ni ñun ñooy seeni càmmoñ, ñooy seeni doom, ñooy seeni waajur, ñun góor ñi, ñun ñoo ko war a gérer. Yàlla dafa am fu mu teg jigéen. Yow ku jigéen ki nag fi la Yàlla teg, danga fa war a tegu. Yow ku góor ki, Yàlla dafa bëgg am foo teg jigéen, yow ku góor it tegal foofu jigéen. Bi njëkk bi ma wax mooy Yàlla dafa am fu mu teg jigéen. Su ma koy tënk ci benn baat mooy ci kersa. Jigéen su ko amee kersa rek am sécurité. Périmètre de sécurité bi Yàlla tracel jigéen mooy kersa. Kersa si digganteem ak boroomam. Te loolu su ko respecté rek, dinaa ci ñëw ci beneen vidéo, dina mucc. Kersa ci na muy solo. Jigéen bu am kersa ci sa colin, di nga mën a mucc sax à 75%. Waaw, ndax nañu ma baal, jigéen dafa mel ni benn mbir moo xam ni, nu ma ko mën a waxee, te ñu koy rëbb rek, benn proie boo xam ni dafa nekk ci diggu ay gaynde wala ay jësit, ñépp bëgg ko. Waaw, te insécurité jigéen mi ngi tàmbalee ci góor ñu bari, ku ci nekk sa xel nekk ci yow, ku ci nekk toog fa nga toog di la waxtaane, di xool xale bi nu ñuy def ba, ngeen baal ma, nu ñuy def ba am ko. Waaw, jigéen na am kersa ci digganteem ak boroomam, kersa ci digganteem ak na muy solo, ca digganteem ak na muy waxe, ca digganteem ak na muy doxe, ca digganteem ak fu mu war a dem ak fu mu warta dem. Waaw. Jigéen bu ko bàyyi xel rek, périmètre de sécurité boobu mën na am sécurité. Waaw. Am na dem yoo xam ni jarul a dem. Waaw. Am na colin yoo xam ni jarul a sol. Waaw. Romb gaa yi ak sa colin, ñëwaat dugg sa kër toog, yaa ngi ci insécurité même soo ko xamagul. Ndax koo romb rek xelam na ci yow, koo romb rek mi ngay pexe jëm ci yow te xamagoo ko.
Am na ku jigéen koo xam ne demul fenn, waaye moom itam mi ngi ci insécurité. Yow mi solu ba pare, jël sa téléphone filmer sa bopp wala photo sa bopp, tas ko ci internet bi, 100,000 góor ku ci nekk xool ko, xelam ne ci yow, sa insécurité mi ngi commencé. Kon sécurité jigéen bi nga xam ne moom moo koy gérer boppam mooy périmètre bi ko Yàlla tracé, mu góorgóorlu ba bañ ko jéggi, mooy kersa. Beneen bi nga xam ni góor ñi ñoo koy gérer, su ma ko doon tënk ci benn mot, mooy yërmande. Góor ñi suñu yërëmee jigéen ñi rekk, jigéen ñi am sécurité. Ndax problème bi damay wax ni da ngay gis jigéen boo xam ni périmètre bi ma njëkk a wax mooy kersa, da ngay gis jigéen boo xam ni ci lañ ko yar, mais dafa am góor ñoo xam ni comme ay virus, loo sécuriser sécuriser, loo bloqué bloqué, mën nañ ko débloqué. Waaw, da ngay gis jigéen bu ñu yar ci kersa rek, yar ko ci diine, mais góor am na góor ñoo xam ne am nañ pexe lu ñu defar, boo moytul su defar ba dëgërul ñu yàq ko. Moo tax gaa ñi yërmande. Ndax wax naa ko sànq, jigéen boo gis magu jàmbur la, rakku jàmbur la, yaayu jàmbur la, tàntu jàmbur la. Ci la ngay jéem ca ñoom, suñ ko doon jéem ci sa bos wala ci sa yos du la neex. Moo tax góor ñi yërmande. Waaw, suñu amee yërmande ci jigéen ñi rek ñu am sécurité. Waaye dafa am compagnie pap goo xam ne ñoom suñu jekkoo du ñu baale, mais du ndam, du ndam. Am na loo xam ne du ndam. Waaw, kon seen sécurité ñun dañ ci war a jàpp.